الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أصبحنا وأصبح الملك لله. اللهم اجعلنا صلاحا وأوسط فلاحا وآخر نجاحا. نسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. صلواته وسلامه على أشرف العالمين سيد البني هاشم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الكرام وصحابة العظام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سونو لابل TV، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV, maa ngi delluwaat santate sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, àndaat ak ci yéen ci suba si, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaan sunu boroom mi yor jàmm, yor barke, yor yërmande, yal na Yàlla bokk na ko defal man ak yéen bi jaayi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal bu baax kilifa diine yi, Yàlla defal leen tawfiix ba la nekkoon ca seen baay ak seen maam dotteeku ci seen kaw. Ñaanal kilifa aada yi, Yàlla may ñu tawfiix ba nu jubóog ñoom. Waaye ñaanalit sunu wayjur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla bàyyil ñu leen fi nu yàgg fi lool. Ya ca jiitu barzaq, Yàlla jéggal leen ak mbooleem ñooñu fa fekk ak ña leen fa fekk. Ziyaara, ndokkeel, ñaanal bu baax directeur Haji Makhtar Sylla. Ñaan sunu boroom mi nga xam ni ku mu tee say mbir yëpp taxaw, yal na Yàlla teel ko boppam ba taxawul ñu ko ci biir ak ci biti bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye taxawaale personnel bi ci ginnaawam, ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi yépp ba kenn ku nekk Yàlla defal la tawfiix. Su ko defee mbokk yi, seen jataaya ngoog di Jilsatu Nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey it ñu nekk ca jataay ba Moustapha toog ak saxaabatul kiram, wax ni moom njol Màkka dafa bëgg ñett. Abubakar ne bëgg na ñett, Umar ne bëgg na ñett, Usmaan ne bëgg na ñett, Aliyun ne bëgg na ñett, Yàlla sax yónni Jibril ne bëgg na ñett, waaye Jibril sax joxaale moom it ay ñettam, ñett ñett yooyu mbokk yi ca la ñu ne. Démb maag yéen ànd nañ ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñettam yi nga xam tàmbali na ko, ma wax bi mu njëkk bëgg moom rasulullahi, muy atiibu, muy civilisation, nu gën ko miin ci baatu arab muy parfum. Nabil Moustapha wane ni bëgg na ko, ñu jàngale ko démb. Waaye man ak yéen tey ñu war a jël ñaareelu bi nga xam ni moom la Seyduna Muhammad bëgg ci àdduna, ndax ñett la waxoon te benn lañ jàngale démb. Mbokk yi, nabi na ñaareel bi mu bëgg ci àdduna, Moussa Moustapha nee na bi mu bëgg ci àdduna ñaareel bi mooy an-nisaa'u. Nee na ni ma bëggee civilisation, nee na noonu laa bëggee jigéen ju baax, mooy wa nisaa'u. Bul fi rek ni jigéen, déedéet, déedéet. Nabil Moustapha du jigéen ñépp la wax ni jigéen bu ma gis rek bëgg na ko am de. De def na su sañoon am jigéen ju baax te mooy soxna su baax. Nee na loolu it bëgg na ko ci àdduna. A bëgg na ko ci àdduna. Soo xam nga lu tax? Moom moo ko firil boppam moom rasulullahi. Dafa wax ci xadis ne addunya mataaun, waaye wa xayru mataiha mar'atu saalih. Yonent bi nee na àdduna lépp li fi ne xéewal la. Àdduna li fi ne yépp ay xéewal dong la ñu Yàlla wàcceel boole ñoo moom. Waaye nee na xéewal yépp bi ci gën ci àdduna bi nit di xéewloo, ñu ne ko ah, mu ne mooy mar'atu saalih, jabar ju baax. Ah Moussa, ku ngeen gis mission échec rek, ku mission échec rek, jabar ju safaanoo moo ne ci wetam, moo tax mission échec. Moo tax Nabil Moustapha ne bokk na ci samay bëgg-bëgg ci àdduna jigéen ju baax ci sama wet. Ah, yëgoo leen ni yonent yi échec yépp loolu moo leen échec loo.
Bokk na ci yonent yi échec te Yàlla tudd leen ci Alquran ni wax ni dañoo échec ci seen liggéey. Bi Yàlla tudd seen échec, jabar la wax. Waaw, Yàlla bi mu leen tudd seen échec, ay jabar la wax. Muy yonent Yàlla Nuux, ci yonent yi nga xam ne seen mission dañ cee échec ci la bokk, ak yonent Yàlla Luut, ci yonent yi nga xam dañoo bokk ci ñi échec ci mission ci lañ bokk. Waaye sunu borom bi muy détaillé ci ñoom daf ne li leen échec loo jabar la. Jabar la. Dañoo ànd ak jigéen ñu baaxul, dañoo ànd ak jigéen ju bon. Jigéen ju bon jooju moo leen échec loo. Yonent Yàlla Nuux, lu mu liggéey bëccëg, jabaram yàqu guddi. Dund na 1000 at yu manqué 50. Moussa, yonent Yàlla Nuux mosul wax bëccëg lu ñu gëm. 50 at, dama ne 50 at moo manqué ci 1000 atam laa wax, yi mu woote ci lislaam, yi mu woote ci diine. Yàlla yónni ko ci diine muy woote, nekk yonent, masoo yendoo wax ba guddi ba kenn nangul la. Bëccëg gudde loolu mooy mission am. Nuux amul beneen liggéey, liggéey bi mu am mooy xëy di wax. Waaw, xëy di wax. Waa nit kuy wax 50 ans doyul, nga wax 90 ans doyul, nga wax 1000 ans bu manqué presque 50 ans nga koy wax. 50 at moo manqué ci 1000 atam. Topp ko di woo ay nit, amoo lu mat 12 personnes, 12. 12 nangu lañ la, 12. Yow li la nangul yépp buñ ko compté ci 12 lay yem. Mais lii du échec. Mais kana ko échec loo? Mooy jigéen. Jabaram moo ne ci wetam, lu mu liggéey jabaram yàq. Ah Moussa, imagine koo xam ni bu sa jëkkër taxawee ci benn place, fekk ñëpp toog, mu taxaw fa wax benn affaire, nga ñëw naan ngeen baal ma de, xam nga fan yi dafa jëlul garagam, garab yi la jëlul, xel mi neexul moo tax. Ah, loolu lu yàq. Damay laaj ndax kii yàqul? Ah, moo tax Nuux jabaram moo ko daan yàqal. Li ngeen dégg ne Nuux dund na 1000 at yu manqué 50, te Nuux mënul am presque 50 nit, mun leen am yu mat. Yonent yi ko gën a néew li ñu dund, xool li ñu dugal ci diine. Waaye Nuux dafa ànd ak jigéen ju bon joo xam ne lu yonte la Nuux liggéey bëccëg, suy daaneel mu jaar fa ne leen ngeen baal ma de, góor gi fan yi xel mi neexul, ay affaire koy dikkal. Gaa yi mujj gi kenn gëmul Nuux. Yàlla ne ñaari jigéen a ngi nii danoo bon lool, muy imraata nuuxin wa imraata luutin. Moo tax kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihayni, noonu la ko Yàlla waxee. Dañoo nekkoon ci sama ñaari góor ñu baax, sama ñaari yonent yu baax la ñu nekkoon seen suuf, mais yàqal leen lépp nag. Yonent bi ne bokk na ci àdduna li ma fi bëgg jabar ju baax. Ah Moussa, sunuy jabar Yàlla na nu baax. Kaay ma wax la de, góor gu jabaram baaxul, échec àdduna am na ci moom, échec total laa wax, am na ko ci àdduna. Moo tax yal na nuy gërëm sunuy jabar, sunu gërëm yi yal na doon dëgg. Yal na nuy gërëm sunuy jabar, sunu gërëm yi yal na doon dëgg, parce que jigéen dafa bokk ci mission bi. Moo tax sunu borom bi muy wax daf na takk leen li nga xam ne teey na ci yéen, ñaar, ñett, ñeent, mais baatu taaba, fankixu maa taaba lakum la Yàlla utilisé. Luñ ciy dégg mbokk yi mooy baatu li taskunu ilayha la Yàlla bëggoon a utiliser. Loolu la ñu bëgg a feeñalal foofu, mooy ndekete nit jigéen dafa bokk ci li koy mottali mission. Góor gu ne pour mission mat, fawu jigéen ànd ak moom dimbali ko ci mission bi ba mat. Monsieur le président boo siin, dama ne mission pour mu sotti, faaw dama lay wax day am benn jigéen bu ne ci wetam boo xam ni mooy taxaw taxawaayu, maanaam taxawaayu mission bi pour mu régler ko.
Faaw jigéen ay ne ci wetam pour mën a régler mission bi. Sayyiduna Muhammad ne man de bokk na ci li ma bëgg ci àdduna. Ñu ne ko ah, mu ne jigéen ju baax. Moussa, mission Sayyiduna Muhammad bi ko yonent bi di jot di doon yonent, ki ko Yàlla booleel moo tax ak yonentam dëgër. Daf ko booleeg jigéen ju ñuy wax Xadijatu bintu Xuwaylidi. Waaye jamono boobu su Yàlla boolewul woon Moustapha Xadija, mission Rasulullah yi dina gën a compliqué, donte compliqué ne laa wax. Waaye boobu Xadija jigéen ju mën góor la, nekk borom wërsëg, waaye nekk borom baat ci dëkk bi Makkatal Mukarram, bàyyi ko xel. Mam Cheikhul Xaaji maa ne wa aama 25 rujua ila saamin wa maysaratun fi xidmatil karami. Bi Moustapha demee ci Xadija di wut liggéey, fa la ko Xadija gisee ci gàttal bëgg ko, mbëggeel ko dox seen diggante ñoom ñaar. Ci 2 mois 15 jours ñu takk sëy ba. Nabil Moustapha sëy Xadija am ca ay doom, jekki-jekki am 40 ans moom Rasulullahi. Waaye daawul fréquenté ci Makkatal Mukarram fi nit ñi fréquenté ci pénc mi. Da daan dem ci bërëb bu ñuy wax xaaru Xiraa, daan fa toog moom Rasulullahi. Foofu la daan toog di xalaat boromam, nan man daal dama bëgg a laaj kan mooy Yàlla, ndax xërëm yi ñu samp ci kaaba gi ñooy Yàlla? Waaw, man daal dama bëgg a xalaat kan moo ñu fi andi, asamaan si ku ko taxawal, waaw kan moo defar suuf si, waaw ñun ñii di ay nit kan moo ñu fi andi. Ci yooyu la Moustapha daan nekk, daan xalaat, daan ci def tafakkur. Waaw, daan ci def tafakkur. Wa kaana bad'an ala xubbil xalaa'i ila an jaa fi lgaari ruuxul qudsi lam yanami. Yonent bi fa la daan nekk di xalaat ba Jibril dikkal ko fa ci xaaru Xiraa, ne ko sunu borom moo lay yónni. Keroog la njëkk a dégg iqra bismi rabbika alladi xalaq. Ben Moustapha ci gàttal mu ne Jibril jànguma, xaw ma luy jàng. Jibril mbott ko won ko ne ko faaw nga jàng. Nabil Moustapha jàng ci gàttal, bi muy dellu këram day lox boole ko tiitaange, jaaxle lool. Wa aba murtaxidan mimma yara fadigan wa xaailan zammiluuni tarfaxul xumami. Keroog bi muy yegsi di fekk Xadija ci ëtt bi, Nabil Moustapha ngi lox boole kook tiitaange, romb Xadija. Xadija seen Nabil Moustapha di lox. Moustapha bi muy lox, Xadija dem dab ko, fekk nabi ci néeg bi. Nabi tëdd ne ko sàng ma, parce que tey gis naa lu ma mësul gis. Mbokk yi, ci gàttal mission Sayyiduna Muhammad wow, Xadijatu bintu Xuwaylid moomu moo ko teew, taxawu ko ba bi Jibril di dellusiwaat. Xadija lijjanti ba xam ni kii li mu gis du jinne mais malaaka la gis. Keroog bi Xadija lijjantee ba xam ne loolu, ci la wax ni ndekete man tebbi naa aas ba, ndax ka ma daan wër naan Muhammad rasulullahi moomu nga xam ne daan nañ ko annoncé di wax ni yonent mu jug jamono mu ngi ci àdduna, ndekete kon man Xadija maa ko teggi. Xadija moom moo taxawu Sayyiduna Muhammad ba yonent bi am li mu am ca Makkatal Mukarram. Ba Xadija bi muy faatu, yonent bi ci dundu gu tranquille la nekkoon Makka. Moo tax Moussa yonent baa ngi commencé am problème bi Xadijatu bint Xuwaylid di génnee àdduna. Luñ ciy dégg mbokk yi mooy mission bu ngeen seen ci àdduna, jigéen ju baax da caa bokk. Nabil Moustapha ne ñaareel bi ma bëgg ci kaw suuf mooy annisaau, jigéen ju baax. Mbokk yi, ñu nit na bokk ci sunuy bëgg-bëgg jigéen ju baax. Yal na Yàlla baaxal sunuy jigéen. Mbokk yi, waxtu ma dab, waaye Yàlla xam na ni li Moustapha bëgg te muy ñaareel bi mënoon nañ ci gën a détail, te mooy lan mooy jigéen ju baax. Jigéen ju baax mooy jigéen ju xam kan mooy boroomam te fexe ko topp nag. Jigéen ju baax mooy jigéen joo xam ni fexe na ba kersa fees ci moom. Jigéen ju baax mooy jigéen ju dal, jël boppam teg ci ginnaaw boroom këram, nangoo doon soxna boroom këram, nangoo doon kilifa gi, moom mu nangoo doon njaboot. Loolu daal su ma ko résumé mbokk yi, kooku mooy jigéen ju baax. Yal na Yàlla may ñu jigéen ñooñu. Mbokk yi, waxtu wee ma dab, waaye ma teg fa fu baaraam, joxaat leen rendez-vous suba Ci ñetteelu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu bëgg, ndax ne woon na ñett laa bëgg: atiibu wa nisaa'u. Andil naa la civilisation, andil naa la jigéen ju baax. Kon nabi dese na benn ci mu bëgg. Waaye man ak yéen fii lay nekk ci sunu jilsatu nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad, ci sunu Label TV ngeen koy amee, incha Allahu rabbi, suba ci ñetteelu bi Moustapha bëgg ci àdduna. Mbokk yi, iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa riwayatal umami. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.